Asbaabi ida shaa allahu zalik. Bokk na ci gëm itam dogal bi, nga gëm ne sabab yi am nañ jeexit su fekkee ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala jox na ko jeexit woowee. Kooku nag tomb bu mag la boo xam ne achaira yi ak lenn ci ñi ñu tudde ulamaul kalaam wala ahlul kalaam dañ cee juum lool, ndax dañoo jàpp ne bokk na ci nga gëm Yàlla, gëm ay jëfam, nga gëm ne sabab yi amuñu jeexit. Xam ne daal mu assir amul ci kaw suuf lu dul sun borom tabaraka wa taala mooy taasir. Ñu yaakaar ne loolu mooy nangul Yàlla ab dogalam, waaye loolu mu baalaxa la, ëppal la ci gëm dogal bi. Ci misaal dañuy wax ne paaka du dagg, paaka mënta dagg dara, maanaam nit it mënta dagg dara. Kon boo jëloon dara daal, boo jëloon ganaar gi tey ko tër ko, yor paaka bi di rendi, maanaam yow reyoo ko, paaka bi reyu ko. Lu ko rey nag ñu ne daal asar bi ñëw, asarun jaa indahu la bihi, loolu la ñu tudde alkasb al ashari, nga xam dañ ne ci li gën a jafe dégg ci àdduna ci la bokk. Yow mi taxaw di rendi, rendi woo, paaka bi dagg daggut, waaye dafa am loo xam ne jamono yi ngay def noonu loola moo ñëw def loolu. Loola lum doon? Sunu borom tabaraka wa taala mi bind paaka ne bind ko ne dafa ñaw, jox doomu aadama doole mu mën a rendi, jëf jooju la bind, waaye nag jeexit bi nag paaka bee koy def, paaka bi mooy rendi. Boo jëloon dàll wi di rendi du dagg, kon am na lu Yàlla def ci paaka bi luy dagg. Boo joxoon paaka bi ab liir ne ko rendil ganaar gi du ko rendi. Kon yow nit ki am na lu Yàlla def ci yow loo xam ne moo tax nga mën a rendi. Kon sabab yooyu yaa ko def. Moo tax bi nit ki ñëwee ñu jàpp ko mu dib sàcc, ñu indil ko Omar ibn al-Khattab, mu ne ko ah man de ci dogalub Yàlla rek laa sàcc. Mu ne ko waaw, noonu it ci dogalub Yàlla rek la ñuy dagge sa loxo. Waaw, noonu it ci dogalub Yàlla rek la ñuy dagge sa loxo noonu itam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jégglu gëj gi ñu fi gëj. Fan yii nag dañoo jotandi lool, xam naa looloo koy waral. Xam naa bu ñu demee ba yëf yi soppi ko rek daañu del si dugg na ñuy duggee. Mu mel ni am na benn vidéo boo xam ne am na nit ku see wax koo xam ne la muy jéem a saxal rek mooy wane na am na koy jeexital kurut sun borom subhanahu wa taala. Audu billahi min qawli. Loolu nag dëppoo wut ak pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Moo tax boo demee ci Tazawudu Sixaar, comme ni ko mbokk yu bari junje, wala sax ci Mawaahibul Quddus nga xam ne mooy alkaashifuun munbahim, da ngay gis Sëñ Tuubaa naa wa aw an yakuna maahu muassiru fi ay fi'lin fil wujudi yunsaru. Yàlla amut kenn kuy ànd ak moom di jeexitalandoog moom. Masala bi ñu toll nag mooy masalatul qadar, donte waa ji moom genn wet la ci waxe, waaye ci biir la ne masala mu yàgg indi coow la, ba ci sax jamonoy saxaaba yi am na ñu ci doon laaj ay laaj ngirub jaaxle, ba nga xam ne sax am na ci ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi asalafu saalix dañ doon tere ku ci xuus naa inna al qadara sirrullahi fala tatakallafuuh. Am na sax asar buñ nett li jële ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ida dukira al qadaru fa amsiku. Kon masala la boo xam ne du mbirum gone, du ceegéen li nga xam ne moom la ulamaul ummati ci ahlu sunna wal jamaa saxal, borom xam yi gën a mag, usul yoon yi gën a mag, firikat yi gën a mag, ña gën a xam diine lañ saxal. Du ceegéen nit mooy bàyyi rek ba 15e siècle ci gàddaay gi mu jàng tuuti rek, wala mu dem Arabie saoudite daal di ñëw rek di wax wax yoo xam ne tegu ko fenn, tegu ko ci alxuraan, tegu ko ci sunna, waaye day wax rek ngir dëgëral la nga xam ne moom la Ibnu Taymiya saxal moo ci dongaam, ci loo xam ne tegiwut ci alxuraan, tegiwut ci sunna, waaye ay xalaati philosophie la yoo xam ne amuti delluwaay yu wér ci diine. Du ceegéen ñu mel noonu ñooy dindi li nga xam ne moom la ahlu sunna saxal ci masala bii. Masala bii nag am na ñetti gis-gis yu mag yu ci am, yoo xam ne gis-gis yu ci bari gis-gis yu biddaa la. Bokk na ci benn gis-gis bi mooy gis-gis bi nga xam ne moom la jabriye yi am.
Boobu gis-gis nag mooy mbindeef la muy def dañ ko caa ga, dañ ko caa forcé, waaye doonul loo xam ne moo xool ci tànneefam ak ci pàgguteefam di ko def. Nga xam ne kon seen gis-gis boo ko xoolee doomu aadama moom day mel ni aw dongo rek wane ci ngelaw, nga xam ne fu neex ngelaw li jëme, waaye moom amut lu muy tànn wala lu muy defal boppam, amut genn pàgguteef daal gu mu am ci jëf ji. Boobu gis-gis nag bu wuuteeg alquran la, waaye bu wuuteeg sunna la. Ku xool sariya ni ñuy soññee ci def lu baax ak ni ñuy teree ci ak ni muy teree def lu bon ak ni muy wanee ne ku topp Yàlla lam lay dikk àjjana ak yu na demee, ak na muy tëkkoo ñi nga xam ne ñooy def lu mooy ñooy def ak mooy Yàlla, da nga xam ne boobu gis-gis wérut. Ndax bu fekkoon ne dañ la cay forcé loolu du mën a am, ndax kon yow amul leen loo fàggu loo tax ñu lay digg àjjana wala loo fàggu lu tax ñu lay dig sawara. Kon ku gis yooyu aaya ak yooyu ahadis ba noppi di wax naa doomu aadama dañ koo gàcce la muy def, yow defe naa sam xel wérut. Ñooñu nag ñooy jabriye yi. Beneen gis-gis bi itam tamit gis-gisu biddaa, moom itam soriwut foofu, ndax ñoom dañoo saxal ne Yàlla dara mën naa am te Yàlla jeexital ko. Loolu nag gis-gisu musiba la boo xam ne ñi koy def la ñuy wax sax dañ ko seetluwut, ndax seen wax ji weesuwut am na luy am loo xam ne Yàlla bindu ko. Maanaam waa ji def ci vidéo ba loolee paaka bay def moom boolewu ko ci li Yàlla bind, maanaam jëmmi rend gi. Mbaa boo ne Yàlla bind rend gi, kon doone paaka baa ko paaka baa jeexital foofa kon. Te loolu nag lu wuuteeg alquran la, lu wuuteeg sunna la. Ndax boo delloo ci alquran ak sunna da nga fekk sunu borom subhanahu wa taala di wax naa hal min xaaliqin gayrullah, Yàlla wane na ne amut kenn kuy bind ku dul moom. Wax na itam ne allahu xaaliqu kulli shay'in, loo gis rek Yàlla ko bind, te dagg googee shay'un la, Yàlla ko bind, jëmmi dagg ga paaka bay dagg. Da nga gis ci asar tamit la xawla wala quwwata illa billah, kàttan mënta am lu ci sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla wax ne sax li ngeen di jëf man maa ko bind, te dagg googee jëf la ci doomu aadama jëf. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, Yàlla moo leen bind ak li ngeen di jëf. Léegi bu fekkee man maa jëf ak rendi, waaye ñëw ne ma déedéet yow yaa ko def, te Yàlla ne man moo maa bind loola, kooka kii wax ne doomu aadama moo bind ay jëfam comme ni ko Mu'tazila yi wax, ci dëgg-dëgg boo ko xoolee moom seen wax ji nga xam ne ñoom ñooy wax na alquwatul mudaa, seen wax jooju boo ko xoolee ba ci biir benn la, ndax kenn ku ci nekk rek am na looy saxal luy am loo xam ne dàq nga ne Yàllaa ko bind moom. Boo ne Yàllaa bind sabab yi, waaye jëf ji nag rendi ga rek moom ku ko bind moom. Boo nee rendi gi moo koy def, ma des na laa toon ne leen déedéet, ndax paaka léeg-léeg nga def ko noonu, nit dana tul rek nga jël paaka di dagg baat ba du sotti, xanaa paaka moom amul kàttanu ko rendi kon moom. Boo nee sawara yow mooy lakk, est-ce que diisu la wax ne lu tax lakkut Ibrahima kon, ak lu tax léeg-léeg nit dugg ci séeb muy tàkk te lëkkut, ginnaaw sawara moom jëmmi sawara bi mooy lakk. Kon loolu ay sababi aada lañu, waaye du ceegéen ñoom ñooy jeexital. Ay sababi aada la yoo xam ne lënkaloo nag jëf joo xam ne bu amee suñu borom subhanahu wa taala taasir. Ma ñëwaat ci beneen vocal. Kon nga seetlu ne ñaari gis-gis yëpp gis-gisi biddaa la. Bu dee jabriye yi dañ ne doomu aadama dañ koo gàccee ay jëfam, dañ ko caa forcé. Bu dee xadariye yi dañoo wax ne doomu aadama moo bind ay jëfam. Ñaari gis-gis yëpp na gis-gisi biddaa la. Ahlu sunna nag dañoo ne ci diggante bi, ñoom dañoo wax kasbu, danañ ko leeral léegi. Boo demee ci sharxu Muxtasar Ibnul Haaj bu Subki, dafa wax ne Sabata lana qaacidataani ixdaahuma an al abda gayru xaaliqin li afcaali nafsihi, wa thaniyatu an Allaha la yucaaqibu illa ala ma facalahu al abdu, wa thawaabu wal iqaabu waaqicaani ala aljawaarixi, fa lazimat alwaasitatu bayna alqadari wal jabr. Nee na am na ñaari règle yoo xam ne sax na ci noonu. Règle bu njëkk bi mooy ab jaam kat bindut jëfi boppam, ab jaam bindut ay jëfam. Règle ñaareel bi mooy Yàlla du mbugal ab jaam ci lu dul la mu def, te mbugal wala boog ab yool ak mbugal ci kaw cër yi li ñuy tàbbi. Kon loolu la muy tegtale rek mooy kon am na lu war a dox diggante qadar, te mooy wax ne jaam bi moo bind ay jëfam, ak jabru, te mooy wax ne jaam bi dañ koo forcé ci ay jëfam. Kon faaw mu war a am lu dox seen diggante, ndax Yàlla moo bind lépp, te it ab jaam ca lam def rek lañ koy àtte. Kon faaw ñaari mbir yooyu am lu war a dox seen diggante. Loolee dox seen diggante nag moom la ahlu sunna di wooyee kasb. Moo tax mu naa fa asbatna hadihi alwasitata fa asbatna hadihi alwasitata wa sammaynaha bil kasb li qawlihi taala laha ma kasabat wa alayha ma ktasabat. Nee na digg loolu nga xam ne mooy dox diggante wane ne Yàlla doomu aadama dañ koo gàcc ay jëfam, doxa ak ne Yàlla la doomu aadama def ca la koy àtte, digg loolee dox seen diggante ñun moom la ñuy wooyee kasbu, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ci alquran ne laha ma kasabat wa alayha ma ktasabat. Kasbu nag ci ni ko Ash'ari yi firee daanaka mën nga ne ibaratun an ixtiyaari al abdi lil fi'li wa taaliqi qudratihi bih wa indahu tataallaqu qudratullahi taala bih. Amma xalqu lfi'li wa ijaaduhu fa min Allahi taala wa atharun li qudratihi. Kasbu ci firiinu Ash'ari mën nga ne mooy doomu aadama tànn jëf ji, jëf ji moom doomu aadama koy def ci coobareem moo koy tànn. Kàttanu doomu aadama itam dana ca aju, waaye bu fekkee rek tànn na ko, tànn na jëf ji ci boppam te kàttanam itam aju ci jamono jooju nag ci la kàttanu Yàlla ñëw aju ci jëf joojee. Nga xam ne kon bind jëf ji ak amal ko moom ci sunu borom subhanahu wa taala dong lay amee, jeexit ji tax jëf ji am itam ci sunu borom subhanahu wa taala dong lay aju. Waaye kàttanu jaam bi nag amu ci jenn jeexit ju mu cay def moom, ndax jeexital ak amal ak bind loolu ci sunu borom subhanahu wa taala jagoo la. Jaam ñi lañ leen di àtte mooy seen kas bu googu, seen fàggu googu nga xam ne moom laa doon firi léegi ci ginnaaw, ak tànn gi ñu tànn jëf ji ak seen kàttan gi aju ci loolu. Loolu nag ab charte la boo xam ne chartub aada la, nga xam ne bu amee rek kàttanu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñëw def loola, jeexital ci. Fay gi ñi fay jaam bi nag mooy fàggu googu mu fàggu, te loolu ak tooñ ñëw ci. Te boo seetloo lii ma wax ni ko xool da nga xam ne def na ci rôle bu mag a mag ndax loola am. Waaye nag loolu sartub aada la, waaye du see génn sart buy amal mbir mi la. Waxuñu leen jëm mi tànn googu mu tànn jëf ji moo waral jëf ji am, ndax jëf ji moom du moom moo koy def, amal moom su borom moo ko man. Waaye nag ci loolu lañ koy àtte, kas bu googu nga xam ne moom la def foofu ci lañ koy àtte. Kas bu googu Achaari saxal nag dëqut ne jaam bi am na kàttan, dëqut ne itam jaam bi dana def jëf ji ci coobareem. Ku seetantal li ma wax dëgg dëgg dëgg, la muy dàq kay mooy jeexital ci jëf-jëf, loolee la kas bu googu di dàq. Te loolu te bu ñu wax ko, waaye alquran moo ko wax. Alquran ci boppam moo wane ne lépp Yàlla ko bind. Yow mi bëgg indi loo xam ne kay nee nga Yàlla bind ko, yow yaa war a indi lay noo ko mën a tuddee rek fa ngay daanu si. Boo nee ma paaka bi nangam nangam moo def nangam, kon yaa ngi saxal mbir moo xam ne shay'un la loo xam ne Yàlla defu ko, kon yow la ñuy laaj aw lay. Ñun moom li ñuy wax leer na te moo dëppoog tamit la nga xam ne ci la asalafu saalix ne, naa ci indi ay leer léegi ci kanam. Kon loolu Waa ji wurtoon a wax rek ne mooy madhabul ashaira, daa war ne mooy madhabu ahli sunna. Aqida bi nga xam ne moom lañ mool muy pas-pasub al imaamu Ahmad Xanbali bu mag boobu Tamimi nettali ko, boo ci demee da nga ca fekk mu ne wa kaana yadhabu ila anna af'aal al ibaadi maxluqatun lillahi azza wa jalla wala yajuuzu an yaxruja shay'un min af'aalihi an xalqihi. Nee na Ahmad ne Ahmad lam gisoon mooy Ahmad Ibnu Hanbal, jëfi jaam yi dañ leen a bind, Yàlla leen bind, dëgganu dara ci jëfi jaam yi di génn walis bindug Yàlla, nga xam ne amul lenn lu jaam ñi def lu bokkut ak li jaam ñi bind. Daal di indi ab aaya xaaliqu kulli shay'in, Yàlla mooy bind lépp. Te it nee na nag du maxsuus, maanaam loolu lépp a ci dugg, Yàlla mooy bind lépp. Kon Ahmad mële na xam ne dagg googu muy wax paaka ba, paaka dagg googu mën a paaka baa ko def, dagg ga Yàllaa ko bind, na xam loolu bala cee sori. Muy indiwaat yeneen aaya yi wane ne Yàlla mooy def jëfi jaam ñi, ni ki wa ja'alna fi qulubi alladina tabauhu rafatan wa rahma, nga xam ne Yàlla ci moom mooy wax ne moo ko def. Asa an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawadda. Kon cofeel boobu suñu borom moo ko def te jëfi jaam la. Wa qaddarna fiha sayra siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Kon yii yëpp ay jëf la yoo xam ne ay jaamu koy def te suñu borom subhanahu wa taala di wax ne moo ko dogal. Lii nag du waxi Moustapha Sylla ci aqidatu Ahmad Ibnu Hanbal bi Tamimi yi nekk li boo demee na nga ko ca fekk, même ay yi may jàng mu di ko tegtaloo. Du foofu dong nga koy fekk ci asaar yi, ci aqida yi ñu askan asalaf salih di déedéet, bal boo demee sax ci yeneen téere yoo xam ne sax am na ci ñoom ñoo jiitu Ahmad Ibnu Hanbal, da nga fa fekk lu mel noonu. Kon boo demoon ci alfiqhul akbar bu Abu Xanifata da nga gis muy wax lu mel noonu. Nee na wa jamiu afaali al ibaadi min alxarakati wa sukuni kasbuhum ala alxaqiqati wallahu taala xaaliquha wa hiya kulluha bi machiatihi wa ilmihi wa qadaihi wa qadarihi. Nee na mboolem ji fi jaam ñi, moo xam bu yëngu la wala muy ak dal, seenu pàggutéef la ca dëgg-dëgg, waaye nag Yàllaa ko bind de, lépp ci coobare Yàlla lay amee, ci xam-xam ak ci wéyalam ak dogalam ak ci dogalam kàttanam, moo koy wéyal, moo koy nattale, moo koy wéyal, te ci coobareem lay amee itam. Kon kooku li achaira yi wax te ngóor si defe ne, te waa ji defe ne achaira yi doo nga ko wax, muy afaal ibaadi kasbun lahum wa xalqun lillah, bu demee ci alfiqhul akbar dana ko fekk. Taxaawi mi nga xam ne moo nekk li aqidatu salaf saalih tamit bu la neexee nga xool ko, nee na wa afaalu al ibaadi xalqun lillahi wa kasbun min al ibaad, mi ngi ci al aqidatu taxaawi, te mooy aqida bi nga xam ne nee na asalafu saalih ci lañ ñëwoon, jëfi jaam ñi Yàllaa ko bind waaye jaam ñi ñoo ko fàggu. La hawla wala quwwata illa billah, kàttan amul luul ci sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax ñi nga xam ne ñooy jéem a saxal la neen dañ leen di laaj ni leen jëfi jaam ñi ndax Yàlla ko bind wala dit. Bu ngeen ne Yàlla bind ko moom, buñ taxawalee seen kaw awlay boo muy génn ci diine mën naa am. Bu dee moo ko bind nan ngeen def ba génn ci jëfi jaam ñi? Kon ginnaaw moo allahu xaaliqu kulli shay'in, loolu lañ leen di laaj ak lu ko tax siis ba ngeen génne ci li ngeen ci génn. Afa man yaxluqu kaman aay yu dul jeex, Yàlla moom rek mooy bind, wax ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, ak yeneen aay yoo xam ne boo ko doon jàng fi mën nga fee yàgg. Hal min xaaliqin gayrullah wa xalaqa kulla shay'in. Kon suñu borom moo bind lépp loo naan nangam ko jeexital, loole suñu borom moo ko bind. Lenn rek lañ leen di laaj, ndax jëfi jaam ñi Yàlla ko bind wala déet? Bu ngeen ko tontoo rek wax ji leer.
Bu dee lee nga xam ne nag moom fa la waa ji ne woon muy diggante sabab ak musabbab, bëgg woon ne asaari yi dañoo dàq ne sabab du mooy def. Waaw, leer na nañ ñi ne de moom asaari yi wax nañ ne du sabab bi ci moom mooy taasiir ci jëf ji moom, waaye nag arabtul aadi moom dàquñu ko, maanaam ci aada bu nangam masa am nangam am, loolu asaari yi dàquñu ko. Waaye nag kii jeexital dëgg dëgg nag mooy sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax boo demee ci al imaamu Izzuddin Ibnu Abdissalaam dafa wax ne li yéeme ci ñu mel ni waa jii di wax ñu leen di waaye xasawiya, nee na dañuy ŋàññi ashari yi ci wax ji mu wax ne mburu du reggal, sawara du lakk, te moo ne loolu de Yàlla wàcc na ko ci Alxuraan, ndax regg ak màndi ak lakk ay xew-xew la yoo xam ne Yàllaa ko bind. Du mburu moo bind ak regg de, déedéet, regg mbir la moo xam ne Yàllaa ko bind. Du ndox tamit moo bind ak màndi, déedéet, màndi ci boppam mbir mu beru la moo xam ne Yàlla da koo bind. Sawara itam du moo bind ak lakk, ndax lakk mbir mu beru la moo xam ne ni Yàlla bind sawara ni la bind ak lakk. Xanaa kay yële ay sabab lañ, sawara sabab la ci ak lakk, ndox sabab la ci ak màndi, mburu sabab la ci ak regg. Waaye bëgg a wax ne nag mooy reggal nag, yaa ngi bëgg a dugg ci buntu bokkaale nag, moom mooy fekk loo xam ne Yàlla ko jagoo nga bëgg ko féetale mbindeef. Fan xaaliqu huwa allahu duna sabab, ki nga xam ne mooy bind moom Yàlla la, waaye du sabab ba. Suñu borom subhanahu wa taala wax ne wa ma ramayta id ramayta walakin Allaha rama, ba nga sànnee sànni woo Yàlla ci moom moo sànni. Fa nafa an yakuna rasuluhu xaaliqan li rami. Waxi Ibnu Abdusalaam nag laay nett li ci mulxatul i'tiqaad. Mu ne fii boo ko seetloo Yàlla dafa dàq yonent bi ci xam di bind sànni gi, donte moom ab sabab la ci. Wa qad qaala taala wa innahu huwa adxaka wa abkaa wa annahu huwa amaata wa axya, wala bu dee warsh wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Wa annahu huwa adxaka. Kon Ibnu Abdusalaam nee na faqatataa al idxaaka wal ibkaa wal imaatata wal ixyaa an asbaabiha wa adaafaha ilayhi. Nga xam ne kon boo seetloo fi ne fii suñu borom subhanahu wa taala waxee ne moom mooy ki nga xam ne mooy reeloo, mooy jooyloo, mooy rey, mooy dundal. Boo seetloo diggante reeloo ga ak jooy ga ak rey ga ak dundal ga, Yàlla da ko ne coppet teg fee ber ko, seeni sabab nee na li jëmmi mbir ma nekk na li, jëmmi mbir ma nga xam ne moo ko bind nag mu tax ko ci boppam, sabab yi mu teg ko ne. Yaa ngi dégg? Kon donte moo bind lépp, mbir yi moom duñ benn, sabab yi ak jëmmi mbir ma moom duñ benn. Mu ne nag fa kadalika qatataa al ashariyu rahimahullahu shibaa wa riya wal ixraqa an asbaabiha. Mu ne ashari itam noonu rek la def, màndi gi ak lakk ga ak reg ga itam noonu rek la ko bere, ndax jëmmi màndi gi ak jëmmi sabab bi du benn. Wa adaafaha ila xaaliqiha, laaf ko ci Yàlla bi nga xam ne mooy bind màndi ga ak lakk ga ak regg ga, comme ni nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala itam jooyal ga ak rey ga ma ngi ko ber wali seeni sabab, ndax Yàlla moo ne xaaliq kulli shay'in, ak wax gi mu wax ne hal min xaaliqin gayrullah, loolu waxi Ibnu Abdusalaam la. Kon gaa ñi dañoo déggut li baaxoon mooy ñu def seeni loxo ci ginnaaw, xam ne tuuti nañ lool ci jumloo ulama, jumhuru ulama sunna, ulama ahli sunna, xam ne tuuti nañ lool ci jumloo as-salafu saalih, waaye ñëw rek fekk loo xam ne borom xam yoo xam ne mën nañ laa jàngal, nga xam ne moom fii mu toll nii kenn ci ñi may tudd rek mën na koo jàngalaat ay at yu baree bari ci dundam, même sax ci buntu bi mën nañ ko cee jàngal. Nga tollu fee rek bëgg a dëggal Ibnu Taymiya, wala xëy na yow sa alal ak sa daraja ci la ne, loolu dafa xaw a xorom. Kon ñu yemandi fi.